A baral mbir yi pour jéem a peut-être xool ñi nga xamante ne dañoo laale am déet ci liñ leen di tudd ci coowal deniers publics.
Waaw, xam nga ni ma koy waxee rek, Alaaji Lamine, mooy gas reenu ñàmbi, buñ la ci yónnee buum, reen yi taxatu laa jóg. Ma ne gas reenu ñàmbi, buñ la ci yónnee ay buum, reen yi taxatu laa jóg.
Ndax reenu ñàmbi soriwul.
Waaw, xam nga mënoon ne ay sàcc laay wër, te yow ci sa gémmiñ dangaa cité woon ñeenti sàcc yoo xam ne yow yaa leen tudd.
Déet waay.
Ah waa, ah, sosuma ko de. Ñeenti sàcc yoo xam ne man su ma xamee ne ay sàcc lañ, ci ñoom laa ko déggee. Nga teg leen sa wet, yow wëratoo sàcc kon ñaam bi taxatu laa jóg. Yaa xam li la tax a jóg, leneen moo la tax a jóg. Mbir mi xam nga mooy lan? Faroo woon ak ñun ci kaso bi lañ lay dugal. Fii amul leneen. Xaw ma pôle financier lañ koy, xaw ma pôle caaxaan, xaw ma pôle passif.
Dañ ko teg fu leer rek.
Xaw ma les magistrats du projet. Sa waay mënut a leer Bamba. Ñeenti sàcc. Non, Fatima.
Mais attends, non, attends, attends, yaa ngi naan xaw ma pôle passé pôle, mais loolu c'était li nga xamante ne kuréel la boo xamante ne président Macky Sall ci boppam moom moo ko taxawaloon.
Waaye ñoom ñoo ko installé.
Bah, bien.
Ñoo fa dugal ña fa ne.
C'est une continuité.
Ñoo fa dugal ña fa ne. D'accord wala? Jomaay leen fa dugal. Mais yow yaa dégg ñu ne ñoom ku bokkul ci projet bi duñ la liggéeyloo. Kon man ñañ fa dugal, magistrat yi ñu fa dugal, sama digganteeg Yàlla laay wax. Man nag damaa jàpp ne projet bi lañ bokk, sama xel la, parce que ñoo ko wax. Man li ñu wax rek ci laa mën a sukkandiku. Ah. Fii nag ko wax feeñ. Ngagne Demba waxu ko, ministre de la santé waxu ko. Waaye ñun ñoo ko déggandoo. Caaxaan baaxul. Yow yaa ne ku bokkul ci projet bi doo bànneexu, ku bokkul ci gétt gi doo naan ci meew mi, wala dañ lay jaay ci meew mi.
Nee na dañoo déformer ay propos, ay kàddu.
Waxul loolu. Ndokk ba ma yaroo ci biir pël yi. Man def naa Kolda 10 at. Pël munoo ci wax lu ma jaaxal. Ngagne Demba waxu ko ci wolof, ñëpp dégg ko. Benn wax bi la. Mais dem nañ, nee nañ la ñoom du ñu jël ku bokkul ci projet bi. Léegi ñee ñu tabb nag ci pôle financier, fu ñu bokk? Ñaata magistrat fi ne? Est-ce que pôle financier ba dugal nañ fa Maham Diallo? Est-ce que dugal nañ fa Abdou Karim Diop?
Yow gis nga nag.
Damay taxawal nañ dooñu ay magistrat lañ.
Mais ñooñu déjà am nañ seen poste ba.
Li ngay wax waxuma ko de.
Affecté nañ leen ba pare.
Magistrat yëpp am liggéey. Gisuma benn magistrat bu sommet.
Mais quand même ñooñu dañoo occupé woon quand même des fonctions yoo xam
Magistrat yi fa ne occupé wuñu woon fenn kon. Kon dañ leen a génne ci école ba rek.
Non, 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 je ne parle pas de ça. Je ne parle pas que ne ñooñu occupé wuñu woon fonction, parce que ku ci nekk am nga bërëb boo xamante ne nekk nga fa. Ñu jël la, affecté la, indi la fenn. C'est ça en fait, loolu laa la bëgg.
Waaw, moo tax ma
li nga ne Maham Diallo mi nga xamante ne ñu ngi ko affecté récemment fële ca Tambacounda.
Léegi lu tax yóbbuwuñ ko pôle financier?
Ma xam-xam dem tàng na de.
Lu tax yóbbuwuñ fa kii nu mu tudd sax, Abdou Karim Diop?
Waaw.
Lu tax yóbbuwuñ fa ñeneen ak ñeneen? Léegi lan moo tax ñu jël ñeneen dugal fa? Man ku wax feeñ. Man fi mu ne nii seeni wax rek la nettali, ñoo wax ñoo feeñ. Man tey bu ma jiite woon dara ci askan wi, ñoom ñu woolu ma, su ma demee du ma wax. Parce que suñu waxee man leen ah, damaa ragal ne ci projet bi ngeen bokk, parce que ñoom ne nañ ko bokkul ci projet bi doo liggéey. Leeral leen lu tax ngeen dugg fii ba pare. Ñoom magistrat yi ñu tabb ci pôle financier, ñoom nañ ñu génn leeral ñu ndax ñoom dañoo bokkoon ci projet bi wala, parce que ñii ñoo ko wax seen gémmiñ. Ku wax nag feeñ.
Ñooñu duñu wax.
De faaw ñu wax de. Mbir mi ma, parce que xam nga Alaaji Lamine, yow boo nee ku àndut ak man du ma la liggéeyloo, mais su ma gisee nga liggéeyloo Modou Fall, am naa sañ-sañu ne Modou Fall, yow loo séq ak Alaaji Lamine ba mu lay liggéeyloo? Parce que wut naa, dem naa fa di wuti liggéey, mu ne ma du ma la liggéeyloo ndax bokkoo ci projet bi. Ñaata nit lañ génn ci nañ nomee ba pare dàq leen ndax bokkuñ ci projet bi? Sànq ki nga wax ni ne jëlagul passage, defagul passage service, parce que ku ko fi indi Cheikh Dieng. Booy Abdou Karim Sall bi fii ki ñu nomee woon ni ci Amadou Ba la bokk, ñu dàqaat ko ci saa si avant muy prêter serment. Am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw nommé leen, xëy teg leen pression, ñu bàyyi. Am na xale bu jigéen bu jóge woon fii jëm RTS, ñu ne du fi dugg. Luy problème bi? Léegi nag man su ma gisee ñuñ nommé, moo xam man sama yónnewu ci, policier nga, gendarme nga, magistrat nga, comme man di doon, bu la Jomaay nommé rek sama xel tey na ci yow, parce que seeni wax la, man du samay wax, seeni wax la, te dañ koo wax jëf ko. Léegi nag moo tax ma ne la loolu am na pare. Léegi nag daa am lu gën a garaaw, mooy ñeenti sàcc laa la wax yoo xam ne punkalu maama sàcc, Ousmane Sonko moo ma leen présenté. Mary Teuw Niane, Lansana Gagny Sakho, général Birame Diop miñ ne dafa coup d'état foncier, c'est-à-dire lañ ne moom moo ko doon caxat-caxatee, ma nga ci biir. Mais ca rapport ma nga ci biir ak ñeneen ak ñeneen ñoo mënut tudd. May mën a ji borom 9 millions nga laxe sax moom waxu may waxam, waaye ñii ñu dugal seen biir ñooñu.
Laa wax man dañuy expliquer, c'est-à-dire que xam nga bala ngaa auditer da ngay expliquer nit ñi. Général bi ma nommé, Mary Teuw mi ma nommé, Lassana bi ma nommé kat yaa xayti mu laa defuñu woon dara, man maa doon wax lu ma neex. Loolu tamit lu dangereux la noonu. Xam nga lu tax mu dangereux? Tey jii mënoo ñëw fekk nit koo xam ne dañ dafa sàcc. Yow yaa ko wax sa gémmiñ. Xam nga bu doon man Abdou Nguer, man maa ne Mary Teuw daa sàcc. Mais premier ministre du Sénégal, président de la République du Sénégal, ñooñu wax ne Lansana Gagny Sakho dóor na suñu 700 milliards. Ñoom ñoo ñëwaat nommé Lansana Gagny Sakho. Suñ ñu jox lay explication nag, kuñ woo pôle financier na nga lànk, na nga bañ, parce que ñooñu war a expliquer ñi ana xaalis boobu. Après 94 milliards yi, 46 milliards yi doogul jotoon a dugg ci banque bi, Ousmane Sonko na waxaale waa pôle financier numéro compte bi ak banque bi mu ne, ñu doog a commencé liggéey bi, parce que looloo jiitu.
Très bien.
Na leer. Ñu ngi toog nag di xaar yori bët.
Mu ngi noonu, ñu ngi toog di xaar li jëm ci wàllub ñañu nommé foofu ak liggéey wa ñu war fas yéene doxal. Gis nañ ne nag ñu ngi tudd ñu baree bari ci ne dañoo njort ne dañoo laale ci alalu réew mi. Te itam depuis tout ce temps ñu ngi koy wax. Gis nañ premier ministre moo ko njëkk a annoncé, le président de la République également ci discours bi mu mujjee def ak askan wi daal dina jëmaat wax ci loolu. Ñu jëm ci élection yi, gis nañ ne taxawal nañ ba noppi magistrat yooyu nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene sekk kuréel boobu.
Waaw Fatima, xam nga sur le principe, Sénégalais yëpp d'accord nañ ne li ñëpp bokk, ku ko luubal da ngaa war a toog ci penc bi ñu àttee leeral lépp. Loolu Sénégalais yëpp d'accord nañ ko. Ku ko xamante ne daa joxoon alalu askan bi, ñu santi ne am na loo xamante ne jaaru yoon, dan lay woo ci penc mi àtte la. Donc li nga xamante ne mooy wàllum ñu jéem a saytu def pôle judiciaire boobu, man je suis entièrement d'accord et man bokk naa si ñi nga xam ne je suis d'avis na jàpp naa principe bi am na solo. Mais gis nga am na yoo xamante ne gis nga si c'est su fekkee ne forme bi ak dañ koy defee, bu commencé tey xel rek mënatoo wax lu dugg si Sénégalais yu bari yoo xamante ne nag dañuy utiliser seen xel pour di saytu. Parce que xam nga tey président Macky Sall lan moo andi woon coole ak Sénégalais yi? Dafa defoon li nga xamante ne mooy faute de communication. Parce que ab président toog ba jàkkaarloo Sénégalais yi ne yenn dossiers yi man maa def suma conco ak noo ko mënti xalaatee, le commentaire est libre et l'interprétation est libre, ku nekk nu ngi koy interpréter moom moo xam. Mais tey xoolal tey par exemple bi ñuy régime bu bees bi, bi ñu faloo, ñu ne ñoom dañuy def li nga xam mooy assise de la justice.
Harcèlement à la justice laa ko tuddee woon.
Léegi xoolal léegi ni ñuy doxalee Fatima. Li ñu Sénégalais yi war a poser question, Modou Fall, ñëpp ñu war a toog, parce que nag dafa jafe si Sénégalais yu bëri équilibre ak li nga xamante mooy dëgg ak taxaw si dëgg bi rek tax leen jug. Ki nga xamante ne moo nekkoon juge Maham Diallo, lan la def si Sénégal loo xamante ne Sénégalais yëpp war nañu mën a koo jéppi ba xam ne kii nekkul waaja? Ki nga xamante ne mooy magistrat Cheikh Tidiane Bèye, lan la def si Sénégal loo xamante Sénégalais yëpp ñoo ko jéppi? Ki nga xamante ne aussi mooy Abdou Karim Diop, lan la def si Sénégal yu ko Sénégalais yëpp jéppi? Maanaam fan la ñu defee trahison à la nation? Kii di général Moussa Fall, lan la mën a def comme loo xamante ne trahison à la nation?